Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su ne di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen ko waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Mbokk yi, ñu ñëw si vidéo bu ama am solo, comme ni ñu leen koy defalee chaque heure bi bu jotee. Ñu teewlu Sandiogou mu def analyse yu ama am solo, révélation yu pertinent yoo xam ne nag amal na ko si sortie bi Maître Moussa Diop amal. Mën nañ ne retouram sax la ñuy wax, gannaaw coow li fi am yëpp. Ñëw na nag si dossier ki nga xam ne nag moo di Azoura Fall, yëkkati na si ay kàddu ba xaw koo méngaleeg nag kii di premier ministre Ousmane Sonko njiitam. Moom Maître Moussa Diop dinañ si ñëw. Mel na ni daal feebar bi nga xam ne Azoura Fall wax na def na ko, jàpp ne daal ay tappale la mooy noonu. Dinañ ko teewlu ginnaaw bi nag ñu ànd si ak Sandiogou ak jàngat yu am solo yi nga xam ne nag daal na ko siy def.
Pénal est là. Li ñuy wax ci Sénégal mooy c'est moins les textes qui existent que leur application. Mooy textes yi manqué wuñ. Mais yoo gisee lu ñaaw, da nga koy dénoncer, da nga koy dénoncer. Et moi, c'est ce que j'ai fait. C'est pas le fait de republier, j'ai pas republié. Republier mooy partager souvent et republier ko. C'est pas ça. Il y a une vidéo, il y a un texte bu ko accompagner. Gis nga texte bi.
Waaw, da nga ne.
Boo liiree texte bi, xam ni c'est la dénonciation d'un délit, d'un comportement. Yaa ngi wax saaga uniquement président Macky Sall. C'est pas ça. Daf ci bokk rek. Mais c'est pas ça.
Mais moo ci ëpp.
Parce que Parce que vidéo bi, képp ku bëgg a Macky Sall la ñu wax, te fii tëj nañ fi nit uniquement parce que dafa employé le mot alku, di wax une communauté. Fii ñëw ñu ne képp ku bëgg a tel wax wax yi ñaaw, bëgguma si jaaraat quoi. Dama ko teg pour que les Sénégalais sachent ce qui se passe, ba pare interpeller le procureur ne ko pour que ça cesse. Xam nga, man tey nii ma jàkkaarloog Sénégalais yi, dama am mbégte. Xam nga tax? Bu saaga nekkoon bourse, muy monter valeur di monter di wàcc.
Ko wàcc way.
Depuis 15 jours bourse bi dafa chuté, dégg tooy saaga.
Non, gars yi ngi saaga kay.
Non, dégg tooy saaga, ma ni les insulteurs professionnels la. Am na ñu nekk ci bitim réew. Ils ont fini en garde à vue barki dem. Am na ñoo xam ne ñu ngi. Mais je vous dis, la bourse a chuté. Non, il faut le procureur def liggéeyam. Il a raison. Man, je ne suis pas un fouineur buy dem di toppatooy affaire Azoura. Sama fu ma toll, Yàlla li ma may, je ne veux pas descendre à son niveau. Moi, je suis sur des principes. Vidéo boobu, pour que Sénégalais yi comprendre, am na ko publier. Je dis, j'ai la preuve de ce que je dis. Mi ngi fii. Je me duma damay xaar procureur dugg ci affaire bi. La vidéo a été publiée et c'est choquant. Rafetul liñ ci wax. Nit nag moom bu lay woon asamaan bi, nga war a xool asamaan bi, ngay xool baaraamam. Loolu la li ñuy wax. Vidéo bi am na ko publier. Ba ma ko gisee laa xam ne lii dafa ñaaw. Ma teg ko bind: monsieur le procureur, ça, il faut que ça s'arrête.
Mais dana hors
Xaar ma wax la rek. Ba non, ban contexte de quoi? Il y a contexte de quoi? C'est des insultes.
Kañ la?
Je vais vous dire, il faut que la manipulation cesse. Man, je suis pas un manipulateur te bugguma dugg ci manipulation.
Aji maître Moussa de ñëw na, wax na yu bëree bëri, ba sax dugg na ci mbiru Sonko yu ni mel, ba méngale koog lool ni kéwal du tëb doom ji bët, méngale Azoura ak Ousmane Sonko ni fii la waxoon dafa feebar te dara jotu ko. Kon bu ñëwee tey ni dafa dof daal, andi na yu bëree bëree bëri ci pénc mi, waaye mi ngi xaar procureur.
Waaw, moom day wax dëgg fa Yàlla, bu ci bëggee tuddaale Ousmane Sonko, dafa bëgg a yéegalaat boppam, mais na xam ne mi ngi ci niveau Azoura.
Mi ngi ci Azoura. Waaw, bu mu ko fàtte, waaw.
Waaw, parce que nee na du wàcc ba yegg ci niveau Azoura. Te pourtant mook Azoura ñoo am jafe-jafe. Donc ki nga xamante ni kii nga bon, yéen a am même problème, yéen a bokk même longueur d'onde. Moom wax dëgg fa Yàlla, du costume a koy tàqaleeg Azoura. Waaw, day sol costume, Azoura day sol costume. Waaw.
Dëgg la.
Buñ nee Azoura day wax lu ñaaw, moom day séddale wax ju ñaaw.
Waaw, day partage lu ñaaw, waaw.
Kon donc mook Azoura moom munuñoo sore. Waaw, bu fekkee ne moom, parce que dafa bañ a nekk ak Azoura. Ba noppi, man bu fekkente ni considéré wu ma nit kii, bu defee lenn sama yoon nekkut ci mama.
Bu ko tudd tudd la.
Ah déedéet, mais di mama que nga jël ay mbiram di ko kii, booba ngeen linké yéen ñaar.
Waaw, kon
Booba ngeen nekk kii. Comprendre nga? Maanaam yow yaay lijjanti ay mbiram, moo tax léegi yaa ay moom yéen a bokki mbir.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Lijjanti mbiram.
Am na ñoo xamante ni bii man tey Duma leen tudd fii.
Yow waaw, dëgg la, duñu leen.
Am na ay nit ñoo xamante ni bi jàpp naa ni bokkuma ak ñoom yoon wu ñu jaar.
Oui.
Dafa am yoon woo xam ne fa lañ aw, man ma am yoon woo xamante ni bii fa laa aw. Comprendre nga? Waaw, même bu ñu fa xasaloo ba dugg ci sama yoon it, damay tegg yoon wa jàddaat ci beneen yoon. Loolu mooy nga tegg yoon wa jaar ci beneen yoon. Mais boo xasee ba nekk ci seen biir nag, yéen a bokk yoon.
Oui.
Donc munul fexe ba dindi loolu. Xam nga le fait que moom li tax mbir mi am fi mu toll, maanaam dafa am fu ko nit ñi tegoon, ndekete nekku fa. Man de mosumaa gis Khalifa Sall, dégg yàgg naa dégg nit ñi di saaga, waaye doo gis mu partage saaga.
Déedéet, Xalifa déedéet.
Ñoom Mamadou Diop Decroix ak politiciens yi ngay gis yëpp ñuy nekk kii yu mag, doo leen gis mukk ñu partagé yenn yi. Saa yi ñuy partagé ay débat de haut niveau la ñuy partagé. Am na yenn yoo xamante ni bi xalaatuñ ko.
Xalifa leader la. Xalifa leader la laaj.
Fii tey boo am na politiciens yoo xam ne doo gis ilaa yow mi diini ñu jël yenn yi di ko partagé. Léegi nag yow boo demee bay partagé yenn yooyu, c'est parce que fa ngay ñoddi ne fa nga nekk nekkoo fa.
Nekkoo fa waay.
Donc na bàyyi ñoddi bi, nekkul foofu.
Man na faa delluwaat, daa wàccoon rek. Mais daa wàccoon rek, mais daa dina yéegaat na.
Non, nekku fa, nekku fa, nekkul foofu.
Yéegaat na dem. Yéegaatut dem.
Yow mi Assane sax foofu nekkoo fa, parce que doo jël ay saaga di ko partager.
Man kay
Déedéet,
man
Ah, xam nga ni nekkoo
déedéet.
kay sama paas xalaatuma fi defi saaga moom.
fa, jombale nga ko sa bopp.
Man koy xalaatuma.
Ah, même am na ñoo xam ne dinañ wax ne mën nañu taxaw daal ne ñi ngi interpeller procureur mu bàyyi xel ci internet bi saaga yi ñuy saaga, parce que am na ñoo mën nga wax sax mais doo jël yëf ya.
Waaw, wala nga capturer photo dugal ko wax.
Ah, doo jël yëf ya di ko teg.
Oui. Wala nga wax rek.
Waaw, ah, parce que mën nga pourtant li ñaaw ci pénc mi bari na, mais am na yoo xamante ni bi jombale nga ko sa bopp. Nit ki da koy jomb.
Oui.
Léegi nag bu fekkente ni yow da nga bëgg a wax ne nit ki na jóg ci lii, war nga xam lii ban période la, parce que loolu avant muy am, am na beneen vidéo boo xamante ni bi mujj na ko ba waa ji wax ni mbirum saaga moom kenn dootu ko ci dégg di yeddaate. Du dëgg. Donc buy wax na wax leneen, mais wax dëgg fa Yàlla fi mu nekk nii moom fa la ne.
Ñu ngi ci Azura.
Waaw, fi mu nekk nii moom wax dëgg fa Yàlla mënul fexe fexe fexe.
Communication bi def démb yéegaatu. Démb def na communication bu baax de.
Ma ne plateau bu ñu la mën a offrir rek yooyu, Azoura war na am droit de réponse foofu.
Azura fee.
Waaw, parce que ñoom it bu ñu demee ba jël mbirum Azoura moo tax ñu invité ko di. Lu tax ñu invité ko?
Mais
Azoura war na am droit de réponse, war nañ ko invité.
ki ko doon laaj na ko doy waar la, kooku moo ko jinax daan ni ko waa nag lii ngay wax nii yëpp nag waa ji nee na wérut de. Mu ne ko wérut loolu patron ma ko njëkki après xuus.
Ah.
Xam nga li ci doy waar mooy plateau boobu war nañ jox Azoura droit de réponse.
Il faut mu dem bii di ñëw moo war a dem.
Waaw, ndax waaj da koo tuuma.
Ah waaw, parce que bu du toon affaire Azoura ñoom duñ ko invité.
Non, loolu bu ñu ko defee moo yóbbu leen si yoon.
Affaire Azoura moo tax ñu invité ko.
Bu ñu ko joxee droit de réponse mu yóbbu leen si yoon.
Wallaay abu Azoura ko may plateau ba démb. Moussa ban actualité la def? Ah, lu dut lii affaire Azoura bi moo tax ñu invité ko.
Affaire Asura, waaw, wax nga dëgg de. Ah, dëgg la moom.
Donc nag comme que affaire Azoura te wax na ci mbirum Azoura, war nañ jox Azoura droit de réponse mu ñëw toog wax.
Ah, kon Asura laaj.
Bu dee nag dañ ne plateau bi ku fi sol il faut nga am costume, Azoura wut costume ñëw toog def émission. Waaw, en tout cas waaw, ah il faut nga wax parce que daal wax dëgg fa Yàlla tamit jël nit mu toog foofu waxal nawleem, ah te comme que émission bi nawle la, ñëw
Ah, dinaa ko dox. Na ma naa ah. Ah. Waaw.
Émission nawle.
na jël nañ ko mu waxal nawleem, waxal ko lu ko neex, daal ne lii ak lii ak lii ba noppi weddi ne kii bi du lii ak lii.
Ah. Ah. Ah.
Donc nañ jël beneen camp bi, Azoura mu ñëw moom it wax. Bu ko defee ñu déglu Azoura, déglu Moussa Diop, ñu xool comparer
Ñaari waxi.
Ah.
ñaari wax yi la mooñ ci gën a convaincre. Waaw, loolu war a am di.
Azura. Ah, journal bi toog naa ko nee nañ wérut, dina ko invité.
Ah déedéet déedéet, doom xam moom xam nga nee naa ne biñ ne ko nee na wérul, nee na wér na.
Na ñëw rek. Waaw.
Waaw.
Xam nga moom mi ngi waxal Azoura ay mbiram, mais
Waaw.
Kenn na ñëw rek.
wax dëgg fa Yàlla dafa am droit de réponse.
D'accord.
Nañ Azoura na ko demandé, parce que loolu yoon la.
D'accord.
Noonu après naa ko jéem a woo.
Parce que bu fekkee ne da ngaa invité nit pour muy wax ci nit, te invitation bi loolu donc ko sabab, bu paree beneen camp bi bu fekkente ni bi tamit wax na ni dafa bëgg a wax, dañ ko war a jox parole.
Waaw, ko war a jox parole.
Bu ko defee ñu comparer Moussa Diop li mu wax ak Azoura li mu wax, ñu mën leen loolu.
Ñaari wax yi. Non, looloo yoon.
Bu dee après ku ne wax na jaar ni ñu boole leen ñu jàkkaarloo.
Confrontation.
Mais kii kon Alaaji
Confrontation.
Ñu débat.
Waaw.
Ndeke kii kon réew mi dénkoon na ko responsabilité.
Kooka la, waaw, non, loolu mooy erreur.
Macky Sall nag def na fi
Xool mu bëgg mu débat ak Asura ñoom ñaar.
Kon su ma Azura tàggoo, ma ne ko bañal.
Moussa ak Asura
Ma ne ko bañal.
Ah, war nañ jàkkaarloo.
Parce que kii avocat lañ ko doon wooyee.
Kii di avocat, di chef de parti, yor chef de parti.
Ñu ni nekkoon na ci nguuru Macky Sall, ñu dénkoon ko Dakar Dem Dikk ak yu bëree bëri. Mu dem ba agsi ci niveau bi, dama naan ko Azura kii nekkatoo naw leen. Demal sa droit de réponse rek, mais warut a confronter.
Yow li ngeen def nii rek, man nga si am problème.
Ci nan ci?
Tëkkale bi, yow chef de parti ngay wax, ku jiite parti. Jiite mbooloo.
Waaye noonu Xam nga kii moom nañ débat.
Ah.
Parti mooy lan?
Parti mooy ku jiite mbooloo.
Comprendre, xam nga saamoon nañ débat, waaye man dama ne su ma Azura tàggee, dama naan ko waroo toog ak moom. Yow demal ñu jox la kàddu nga wax, waaye xam nga saa sax d'accord nañu toog, mais man dama naan ko waroo toog ak moom. Wax dëgg Yàlla, man de loolu laa d'accord moom. Azura de bu ma ko yëgee, dama naan ko bul dem. Mi ngi noonu.
Mu ngi noonu, comme ni ngeen ko déggee, mu nekk jàngat yu ama am solo, analyse yu nga xam ne nag kii di Sa Ndiogou daan na koy amal, mu nekk révélation yu pertinent jëm si retour bi nga xam ne nag kii di Maître Moussa Diop daan na koy amal. Kàddu yi mu yëkkati jëmale ko si mbirum kii di Azoura Fall, nga xam ne nag moom dafa mel ne dañ ko see tuddoon. Daf na si nag ay leeral ba wax ne daal daf koy xaw a méngaleeg mbirum kii di premier ministre Ousmane Sonko si problème yi nga xam ne amoon na ko fii ay jaar-jaaram ba ñëwoon dafa feebar ak yu ni mel. Mu gis ne daal même yoon woowu la kii di Azoura Fall jaar encore. Ba tax nag moom yëkkati na ay kàddu, te kàddu yi daal man mel na ni daw si daayu si, moo ngi xaar procureur woo ko. Lu ni mel daal moom Maître Moussa Diop daal di xamle, mu mel ni que ne daal moom li mu gëm ni ñu ko waxee te jàpp mooy que ne daal kii di Azoura Fall xeeru feebar bi daal mën na ne daal lu ko méngale ak li fi jaaroon si jamono kii di premier ministre Ousmane Sonko. Moo ngi noonu, du ñàkk dinañ si ñëwaat sax si ay xibaar ñu ko yaatal, wala tamit xaar ni ba xam moom Maître Moussa Diop ba xam dañ koy woolu am déet. Mu mel ni Cour suprême jël na dogal daal di neenal décret bi Macky Sall jëloon 2023, daal di fal waa Sénat, ndax ñaar ñoo fare ak moom, daf leen fal te yoon daf koo tere. Lépp ci way ku jigi nag ci njiitu opposition ba Ousmane Sonko, jamono booba defoon na li nga xam ne nag moo di recours, waaye dañ cee dellu woon ginnaaw, ndax bu Cour suprême nee na loon décret bi rek, maanaam dañuy mën a dàq li nga xam ne nag moo di élection présidentielle ci anam bu jaar yoon. Mu ngi noonu, mu nekk information boo xam ne daal nay wàcc bàyyi ko Cour suprême. Du ñàkk dina si ñëw si xibaar yi guddi yi, gën leen ko yaatal, waaye tamit gën koo fam-fàcceel mbokk yi.